Salaam salaam sama gars yi, bienvenue sur Galsen Reaction. Ay ci sama gars yi, te dama bëggoon ñu waxtaan ci série bi di Vautour, def ci résumé bu ndaw ak ay jàngat. Nit ki am jaar-jaar yu doy waar te am xel mooy bañal rakkam wala ay mbokkam topp ci tànkam te da koy jaral lu nekk. Malheureusement nag, léegi nit yi mën nañ laa yéene tekki lool, mais koo ci tane tuuti mu def la noon, commencé laa yàq, yéene la lu mu yéenewul boppam. Am na fu ñuy toll, wax rek du faj dara. Booy tere nit ki yenn yi te dëkkee di ko def, du yomb mu déglu la. Booy tere ku ñàkk di def yenn yi te dimbali wante bu war sunu biir amul, du yomb mu jëfee ko. Conseil baax na, mais parfois bu ànd ak jëf mooy gën. Yow mi ñu jaay ak ki la jaay, ku gën? Bu njëkk ki la jaay moo daan gën a bon, ndax daawoo am choix, daawoo am ku la xettali te daawoo ci ànd. Mais léegi bëgg alal moo lay tax a signé nangu doon jaam, même bu dee pour ay fan la. Kon yaa yées ki la jaay, surtout bu dee xamoon nga li ngay signé lan la. Coono yi ngay daj ngir lal ay pexe yu ñaaw, boo ko concentré wu woon ci lu ëpp njëriñ, gis avancement ci sa bopp te nekk ci jàmm. Dëgg la, dara yombatul, mais kon lu tax ngay tànn li gën a jafe te amul benn mucc? Xam naa fii lañu yemale vidéo bi, ba beneen yoon ñu wax ci leneen, du yàgg incha Allah.